Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh.
Naby Vision.
Vidéo bi nag mënut a ñàkk si ay commentaires yoo xamante ni si commentaires yi partout si plateforme yi, si même message yi ñu lay yónnee mooy Sonko, Diomaye, Macky, décret yi muy def, palais bi, jàng leen fa kaamil, def leen fa ay sarax, dina leen xërëm ba fa nekk. Dafa am lu may fàttali Sénégalais yi: le président Ousmane Sonko moom moo ñu wax kan mooy Macky Sall, maanaam bonu Macky Sall. Buñ ko xamee gaa am na lu ñu si xamoon. Ousmane Sonko moo tax ñu xam Macky Sall ak bonam, bu leen fàtte loolu. Beneen bi mooy le président Ousmane Sonko, saa booy am looy ñaaw njort di ko xalaat comme ni ngeen di xalaatee, waaw palais ba nii, waaw décret yi Sonko Macky def, waaw oto yi muy maye, alal ji muy maye, Sonko bu waxee rek yéen bu Sonko génnee incha Allah ak Diomaye, président Diomaye ba def seen conférence de presse wax liñ fekk si réew mi, ñu bëri dañuy rus. Saa bu sorti amee si Sonko, bu ñu critiqué rek, bu Sonko génnee rek ñun ñëpp dañuy rus lañ waxoon, commentaire yéen ci defoon. Parce que yow la nga doon wax, Sonko dafay gën a maanaam xalaatam dafa romb yow li ngay xalaat. Kooku mooy le président Ousmane Sonko, moom moo nekk si kaso bi di lijjanti Sénégal. Ki nekk biir kaso di lijjanti Sénégal, mu génn am liberté ba pare yor pouvoir. Li gënoon a métti ci xeex bi, gis nga système bi. Li gënoon a métti mooy daane ab système. Ñun daane nañ système bi, système bi dee na, rey nañ ko. Léegi nag yàlla na ko Yàlla yërëm, foofu lañ toll. Yéen rek yéen a mën a dëggal fësal yàlla na ko Yàlla yërëm boobu mooy ñu fàtte ko. Comme li ma leen di wax, buñ ko def, buñ ko rey reyu yeew. Xam nga yeew mun nga ko rey dugal ko ci cin muy dund, yeew ñi xam yeew. Waaye buñ ko defee reyam xaram tabaski, nga xam ne xar mi rey nga ko ba fàtte lekk yàpp bi, toog naan waaw yéen a ngi fàttali ko suñu xar mooma, suñu tabaski boobu. Foofu lañ jëm ak système bi, te yéen a si mën a jàpp mooy ngeen xam ne Ousmane Sonko ku xam Macky Sall la. Wante ñun yeggaguñu, ñoom yeggaguñu, waxaguñu. Réew mi dana soppeeku. Réew mi nekkatul réewu jaay doole. Réewu sis la ñu jëm, réewu danonce, réew moo xamante ni lu waay di def, ni nga ragalee Yàlla, ni ngay ragalee Yàlla suñu borom, da nga ko ragalee réew mi. Ndax da ngay xam ne boo defee laa wax de, li la Yàlla di teg te deewoo ko, danañ la ko teg fii balaa ngaa dem si Yàlla. Kon jàpp leen ni jub jubal rek mooy dox. Moo tax bu leen am njort di ñaaw njort si ay Sonko, ay Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Ñooñu ñaar ñooñu nekkuñu ñaar ñu dox dajee rek démb. Jomaay doomam la tuddee so président Ousmane Sonko, président Jomaay. Sonko tuddeewul Jomaay doom de. Te wax naa leen sàcc, trian, violeur, kenn du leen tuddee seen doom. Da ngay xool ku yor ay jikko yu baax, jikko yu mat, nga tuddee ko sa doom. Sonko du dem sans Jomaay, Jomaay du dem sans Sonko. Démb dégg naa Cheikh Bara Ndiaye mu ne erreur dootul am parce que Macky daan na def erreur, waaye ñaari erreur mënta am. Sonko def erreur, Jomaay def erreur, ñaari président lañ am. Dañoo wooteel benn président, am ñaari président. Sama gars yi, na seen xel dal, ngeen xam ne réew mi dana baax. Li ngeen di xalaat yépp yéen, Jomaay séeréer la, pale bee ne xërëm ba fa nekk yépp, suñu mbokk séeréer yi am na lu leen Yàlla may. Rafet leen njort te kenn ku nekk tiit si sa bopp. Bu dee da ngaa jubadi woon, bu nekkee da ngaa jubadi woon, tiital si sa bopp te xam ne loxo bu gudd jeex na, dem di jaay nit doole jeex na. Di leen wax seen téléphone yi nag, xam ngeen lu téléphone yi moo fal Jomaay, président Jomaay, président Sonko. Projet bii téléphone yi internet moo ko présenté. Lépp lu ngeen gis lu ngeen war a dénoncer, wala ku leen di jaay doole, wala ku leen di chantage, filmer leen ko wala ngeen enregistré ko. Buñ ko tasee si réseaux sociaux yi wala ñun ñu jot si justice mooy appliqué. Plainte bu ngeen déposé, ngeen dem plainte ba di nelaw, ñu ut ay loxo bu dugg, loxo bu gudd, fexe leen ko dénoncé. Foofu la réew mi jëm. Réew mi jub jubal, ku jubut dem doon prisonnier boo xam ne da ngay bay jàngi métier, ñu yer la sa kaso ba te duñ la torturer. Parce que boo nekkee si kaso ba di nga fa jëlee xam-xam, dinañ la éduquer ba boo génnee la nga defoon dootoo ko def. Foofu la réew mi jëm. Mais nag quant à yenn commentaires yi ñuy def, waaw Macky Sall dama ko ragal, fii lu loxo def loxo mën na ko dindi. Macky président la ba def, président Diomaye président la bay dindi. Te ñoom bu ñëwee ba toog wax, kenn ku nekk la nga commentaire wala la nga doon njort, yow di nga toog nga rus, nga ne ah président Ousmane Sonko de, ah wax dëgg Yàlla Sonko mii wax ñii ñooy ñi nga xam ne buñ demee France luñ fa jëlee danañ ñëw wax askan wi. Daaw duñ def ni Macky doon def de, jël avion bi dem ak ñëw, bu ñëwee dugg palais jël xaalis bi, wala woote téléphone poste ne yónnee leen ma 10 millions, wala fële nu mu tudd impôt domaine ne yónnee leen ma 100 millions, gars yi dugal ko palais. Loolu amatul de. Sonko ak Diomaye fu ñu mënti dem, bu ñu ñëwee danañ def conférence de presse wax ak askan bi fañ demoon, lii lañ fa jëlee, lii lañ fa yóbbu, réew mi lii fi xew. Am réew, même relation yi sax, même sa soxna sa kër, communication moo koy doxal. Ñii foofu lañ jëmee réew mi. Dañuy bëgg ñii xam nañ luy réew mi. Ñii ñooñu woon réew mi, ñooñu woon kuy Macky, ñooñu xamal réew mi. Mais pourquoi ñun ñuy ñaaw njort? Nañu rafet njort sama gars yi, nañu rafet njort te ñu xam ne réew mi luy soppeeku la. Dëgg-dëgg nag yéen tamit nag, ki nekk si kaso bi defar réew mi, wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee si biti nag yor pouvoir nag, ah yéen tamit yéen xanaa da ngeen fàtte mu sell mi, xanaa da ngeen fàtte ne taal na xel yi, Wala yéen seen xel yi dafay nelaw. Waaye fi fa gis leen, waaye si li suñuy kanam ñu set setal dëkk bi, bale lépp nag, bu leen dara métti yéen, waaw. La Cheikh Anne. Voilà, ma ñëw wax si ñetti point yoo xamante ni am na solo trop, ndax ginnaaw bu ñu jaajëfalee patriotes yi si bale bi nga xamante ni Diomaye moo ko démarré, président Diomaye. Le président Ousmane Sonko mooy bale boobu. Yow jot nga réew, joxaguñ la réew, bale nga dëkk bi. Li ma yàgg wax rek, sens bi leen Yàlla jox ñoom mooy xar suñuy xol dugal si Ousmane Sonko, Diomaye, Diomaye Sonko. Loolu nag ñi ko Yàlla mas a may yépp si àdduna ñu jiite réew am nañ sensu defar réew ma, kon réew mi dana baax incha Allah. Bu ngeen xoolee Turquie, joxe naa leen si exemple si Turquie. Bu ngeen xoolee Erdogan la mu réussir si Turquie, Turquie yi ñoo ko bëgg ndax ni mu bëggee diine, ni mu bëggee l'islam, défendre l'islam fu nekk. Yéen a ngi fàttaliku digganteem ak Macron ba mu interdit woon lépp lu France defar loo xamante ni produit France la foofu sa Turquie, lu jëmoon si affaire l'islam bi, diine bi. Nga jëm sa Brésil, kii di Lula jiite réew mi, ñaari président ñëwaat si diggante bi ñu indiwaat ko, ndax dafa fekk peuple yi ñu sonn, sama mbokk yi, sama classe gi, baykat yi ñu gënoon a sonn, mu ñëw yëkkati leen ba si kaw, bañ moom ba ñooñu moom réew ma, ñee ñëw yàq réew ma, jël tubaab yi ñuul yi comme Sénégal li Macky Sall def ak yàq waa système bi, ba askan woo xam ne Lula moo fi gën ñu indiwaat ko ak fi ñu ko teg lépp. Tey nag Yàlla indil ñu ku mel ni le président Ousmane Sonko, le président Diomaye, kon coono jeex na incha Allah. Te loolu doon ay wax li ma leen yàgg wax, ñun doonuñu ay politiciens, dañ naan wax li nga xam ne mu ngi suñu kanam, ñu xam kan mooy le président Ousmane Sonko, waaye xam kan mooy le président Diomaye. Kon xel dana dal xanaa incha Allah. Sénégalais nag mënut a xaar, xam naa yàkkam di ngeen de, mais le deux soriwut, wallahi le deux soriwut, ñëw na ba pare. Damay dégg na gars yi ñu naan waaw ñii wax ji doy na, nañ jëf jëf ji dèjà bale bale miñ bale dëkk bi, wax leen si te jotaguñu, dañ ne askan wi bale leen rek, askan wi bale. Noonu la askan bi tabaxee réew mi nag. Tabax réew mi nag dañ koy commencé si fu ngeen romb kuy yàq, filmer leen ko, tas ko si réseaux sociaux yi, ñu dénoncé ko. Parce que ñaar yi mooy defar àdduna actuellement ni dénonce ak justice. Boo dénoncé, justice bu gisee convoqué, teg la ay sart, teg la ay daan, sanctionné la. Loolu mooy tabax àdduna actuellement nii. Képp koo xam ne mas nañ laa def teg injustice wala nga ragaloon a porter plainte su luñ la masoon a teg yow, est à partir le deux demal nga porter plainte. Bu dee dañoo nangu woon say suuf wala sa kër wala ñu jaay la doole wala ñu violé la, lépp luñ la mas a def te justice tegoon si loxo wala nga def amoo si woon yoon rek, brigade bu la gën a jege dem si. Lenn nag mu amatul mooy loxo bu gudd ay Cheikh Anne. Voilà, xam na gars yi, parce que maa ngi jot façon message yi jot yu mel ne waa grand léegi xanaa gars yi comme que kii ne yow jege nga leen, léegi man sama PV nii naa affaire yooyu noonu. Gis nga ku fi dof ba falsifié ay PV, kaso nga jëm. Te loolu ñun duñ doxee noonu. Man tey bu ma soxla woon dara, ma xam Sonko nga xam ne mën naa joti si le président Ousmane Sonko wala président Diomaye, damay dem jaar si yoon, parce que loolu la ñuy tabaxee dëkk bi. Dëkk bi pour ñu tabax ko, yow d'abord, yow sa bopp commencé ko sa bopp, comme ni ma koy waxee. Voilà, yow sa bopp commencé ko sa bopp. Boo jubalee rek, boo lekkee mu des nga di ko sànni, demal ba si poubelle bi nga sànni ko, bul saw si mbedd mi. Circulation bi, banque yi rang leen. Gis ngeen dëkk yi lu ko avancé loo tey, banque yi lépp luy service yi nga xam ne day liggéey, da ngay jël rendez-vous. Rendez-vous bu ñu lay jox ñoom, service bu nekk comme banque bi xam na chaque jour ñaata nombre la war a mën a recevoir, la war a mën a dajal tey. Moom lañ lay jox rendez-vous ne la suba une heure ñëwal, wala ñu ne la suba 4 heures ñëwal. Heure boobu boo ñëwee si banque bi, boo ñëwee heure boobu yow la ñuy jël. Boo ñëwee bu dee 10 minutes nga fa war a def, xam nañ ne 10 minutes nga fa war a def wala 30 minutes après nga dem. Léegi nag loolu système boobu, système américain boobu ak système européen boobu, moom la ñu bëgg a doxal Sénégal. Amul woote téléphone ñëw bët rang bi, bët circulation bi, hôpital yi, voilà, malade bu ñëwee urgence ngeen jël ko, bu yorek bu yorut, foofu la ñuy jëm. Programme bi loolu la, jarul ñuy yàkkamti. Voilà, fo ñun nag dañuy continuer di communiquer, parce que instant bi nekkatuñ di wax ci kàddu Pastef, dañuy wax ak état, dañoo bokk ci état. Gars yi nag dañ naan ñu yéen da ngeen di jiitu gars yi fu ñu jëm. Non, non, ñun li ñuy def nii loolu lañ mas a def, mooy dañuy dénoncer. Dénonce bi ñuy def la état di dégg, daal di dem defar ko. Nekkul Pastef la ñuy waxal pour Pastef saafara de. Kuy xalaatee noonu nag, yow xamoo ñun fu ñu jëm. Ñun nii ñuy doxee la ñuy continuer di doxee. Buñ gisee lu jaaduwul dañ koy wax. Après nag li nga xam ne suñu parti la concerné, ñun parti ba lañ koy lijjantee. Président Ousmane Sonko mooy président parti bi, Diomaye président Sénégal. Mook Sonko nag ñoom ñooy président de la République bu Sénégal, mais Diomaye moom génn na loxoom si parti Pastef. Sonko moo yor, président Ousmane Sonko mooy président parti bi. Loolu leer na. Bu ñu amee lu ñuy ñaxtu si parti bi, ñun da xam nañ fi ñu koy lii. Mais lii nag seen suñu kanam mbiru état la, ñun ñëpp si bokk yam. Ku si am looy dénoncé, da nga koy dénoncé. Léegi démb benn maire woo na ma, xam naa du ñàkk may maire patriote, mu ne ma Cheikh, voilà, de détenu politique seen yaay yi ak seen papa yi nañ leen may ay billet Màkka affaire yi. Ma ne ko maye billet Màkka jeex na. Loolu nguuru Macky Sall la woon, jël ay billet Màkka naan da nga koy maye, loolu c'est fini. Ndax lañ daan maye ñoom daan ko joxe billet yooyu, képp ku si mas a dem Màkka da ngaa tukki we aji woo. Képp ku mas a dem si billet Màkka yi Macky Sall daan joxe, da ngaa aj, da ngaa tukki woon mais aji woo.
Parce que alalu réew mi la doon jël di ko maye. Macky fu mu toll nii booba ba balaa tey Diomaye tey, est-ce que mën na maye billet Màkk? Parce que yoru dara. Ñu nag moom a yem. Kon kenn amul droit maye wala joxe loo xam ne Assemblée nationale ñoo si d'accord, peuple bi d'accord si, muy d'accord si, muy ay budget yu natt jox ko askan wi. Kon loolu jeex na. Sama gars yi, à partir de deux di ngeen gis 6 6. Beneen bi mooy décret yi Macky Sall def, yéen ñëpp yéen a ngi siy tiit. Le président Ousmane Sonko musul tëj làmmiñam, musta noppi. Kooku amul lu muy def du toog jàkkaarloo askan bi wax ak yéen, yéen ñëpp ngeen dégg. Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu ñëwee danañ leen ne lii lañ fi fekk, fii lañ jëmee Sénégal, jox leen ay information. Beneen bi mooy fi may ñëw daanelee, mooy beneen point bi mooy diabolisation bi. Foofu lay daanelee. Gars yi ñu ngi naan Diomaye demul si kër sëriñ si, Diomaye voilà ba léegi génnagul. Yéen Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy diaboliser, da ngeen a war a xam ne Sénégalais yi yeewu nañ. Yeewu moo tax ñu fal Diomaye si turu Ousmane Sonko. Sonko ne mooy Diomaye, Sonko moo jël Diomaye indi ko teg ko, yéen a ko écarté pour bañ Sénégal li ñëpp. Macky Sall nguuram dem écarté ko, Sonko teg ay candidat am, ñëw jàpp candidat bi, ànd ak moom campagne ak moom. Sénégalais yi wooteel candidat bi ndax Sonko. Sonko moo fal, mooy diriger, moom mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xajoo leen seen diggante. Ñaar ñooñu nekkul ñaar ñu yàquwante. Xam nga ñenn ñaar ñooy yàquwante. Comme tey Sonko demoon jëli keneen si opposition bi jox ko réew mi, ay mbokkam ñëw dar ko. Léegi amatul ñu fal la géwél yeeg ñoom seen ñëw dara laan sa ndeyee ko liggéey. Loolu jeex na, c'est fini. Sénégalais yee liggéey, mais du ndey ju liggéey, du sëriñ bu liggéey, du français bu liggéey. Léegi nag yéen ñuy diaboliser le président Ousmane Sonko ak sëriñ si ñoom, yàgg ngeen ko def, ñun mis nañ loolu. Diomaye Faye bu mu faloo ba léegi papam gisu ko. Papam, astafurlah, bu mu faloo benn yoon la ko papam gis, ba léegi papam déggu ko téléphone. Mais suñuy kilifa diine ñoom Yàlla dimbale na leen ba génn nañ si politique bi. Maanaam ñun génn nañ leen si politique bi. Ñun ay ñoom ay kilifa diine lañ, ñii ay kilifa politique lañ. Léegi nag xam nañ ne bu Amadou Ba jëloon réew mi moom tey mu ngi wër kilifa diine léegi mu ne fi di liggéey, mu ngi fay wër di jël xaalis réew mi di ko joxe ak ñoom seen loo xam ne waa réew mi ko moom. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu moo daan am. Léegi nag kilifa diine yi danañ leen daggal ay tool, ku si am say tool signalé ko, ñu defal nga am ay këyit di bay. Taalibe buy doon milliardaire yor say million, bu la neex nga dem jox ko sëriñ. Loolu yoonu état newu si. Musiciens yi, artistes yi, lu leen neex ngeen def si dëkk bi, dem jël seen i boîte tëgg seen i musique. Waaye daan li ngeen li daan am si mbedd mi, yàq société bi, def taatu neen si mbedd mi, c'est fini. Justice mooy régler loolu. Wallaay réew mi day tegu si yoon de, yar bi day dal, sanction, justice amul loxo bu gudd, c'est fini. Képp ku yaakaar loxo bu gudd wala ay xam nga Sonko, xam nga Jomaay, xam nga keneen, yow xamal ne loolu moom c'est fini. Man moom bu ma kenn woo naan ma ay wala jàppale comme ni ko yooyu mu ngi commencé am, dimbali leen ñu si gars yi ba si invitation bi di am fële. Ma yeggali sax li may wax si kilifa diine yi. Suñuy kilifa diine dañ leen a génn si politique. Xam nga Sëñ Mountakha, yéen a ngi fàttaliku, Yàlla na fi yàgg te wér ak ñoom ñëpp, mu ne benn politicien bu mu ko seetee si wax na dëgg, parce que dafa soxla Yàlla. Instant bi weeru koor lañ neex nekk, dañoo soxla ñoom dundal diine ji. Kenn dootul taal ay oto, rangale ay motard dem si kër kilifa diine yi ñu fay ba xaalis, askan wi du mer. Déedéet. Le président Diomaye, ku gis ku sa papa mënta gis, parce que papay Diomaye actuellement nii mooy Sénégal, yaayu Diomaye mooy Sénégal, yaayu le président Ousmane Sonko, président Diomaye, ñoom ñooy Sénégal. Militants yi tamit ñu ngi commencé di mer naan ay wala investiture bi fële ne si jam ñaajo, invitation yi, loolu état la, loolu du Pastef de, état moo ko def, moo yor affaire yi. Gars yi na ñu ngi woote naan wala doomu lijjanti lu invitation, affaire yooyu noonu. Voilà, dama bëgg ngeen xam ne mbir moomu le président Ousmane Sonko leer na ma ne xalaatam la ne nañ ko def te bu mu doon mouvement yi, parce que buggul mouvement yi, buggul. Dañoo toll si liggéey comme ni ngeen koy waxee, yàkkamti ñu, dañ leen yónni yàkkamti leen. Le président Ousmane Sonko nettali naa leen ko, ma waxaat leen ko. Ziguinchor bi ñu ko joxee, ñun dañoo tiit, ñun militants yi. Am kii di Akon Niass, Jim Ndiaye, Lassana Goudiaby, man dañ ma contacter, ñu ne dañoo bëgg dem Ziguinchor gasali ko canal yi balaa Yàlla jee taw, canal yi di fees ak ndox gi salte. Waa kër ñàkk jàmm dem filmer ko, di ko diaboliser naan Sonko dénk nañ ko maire mais mënu koo doxal. Bi ñu ma contacté, may leen man dinaa pour ñu dem gasi ko de, gasi ko gratuit, gasal ko lépp, defaral ko. Biñ koy soog a fal bi, Jim Ndiaye woo ma ak Lassana ak Akon, ñu def benn affiche pour dem bale dëkk bi, gas ko, defar loo defar ba mu nice. Président man leen naa leen jox ñeenti bus, quatre bus, bus 65 places, ma ne naa leen si jox quatre. Sama benn xarit transporteur ne naa leen jox pelle ak lépp lu si jëm. Yaa ngi dégg, ak ñoom Jim Ndiaye seen xaalis ak ñoom ñëpp ak ñoom Akon Niass. Président Ousmane Sonko bu mu yégee loolu, xam lu ma wax? Teg leen loolu si suuf. Ziguinchor nekkul maire ba du maire Pastef, maire waa Ziguinchor la. Ziguinchor, waa Ziguinchor danañ defar dëkk ba. Xoolal kooku, ban maire ngay wax ne ko kaa ñu gasal la sa dëkk, kaa ñu nettoyé la sa dëkk, nga bañ. Kooku mooy Ousmane Sonko. Kooku bu leen waxee yéen Ousmane Sonko li mu leen wax lépp ak li mu leen woon lépp, le président Ousmane Sonko, le président Diomaye, ñooñu yéen waroo leen toog sax di am xel ñaar.
Si ñoom si ay dañ liggéey, duñ liggéey. Liggéey bi nag ñun ñoo siy jàpp. Ñu bàyyi wax ju bari ji, mbele mbele ji, te xam ne ñii wax dëgg fa Yàlla. Sonko wax nañu ba nañu kenn dootu fi ñëw toog sax ñu naan ko ay nañ ko may mu liggéey. Mais ku la wax loolu, yow looy di yàkkamti?